كلامي عليها دين إخدام نعمتي وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp ñu ñuy seetaan à travers la chaîne leader Rafah TV. Tey kuréel liggéeyal ku tedd ki moo ñëw fii ci war a séq ak benn waxtaan ci Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud ci wàccaay yi nga xam ne dañ koy wàcc, dañ koy def ngir waajal Rabia safar gi nga xam ne moom lañuy gàttandoo màggal gu mag gi. Ren war a dëppoog neuvième édition, ñu di ko amalee fii ci baasu Hizbut Tarqiyyah bii nii nekk ci buntu kër Sëñ Fallu. Léegi maam année bu nekk nag dañuy jël ay thèmes yoo xam dañ koy waxtaane ngir waajalee ko màggal gi. Ren nag mawduu bi mooy nekk li nga xam ne mooy al adabul mardi. Ñu di ci tànn boroom xam-xam yoo xam ne ràññee nañ leen lool seen xam-xam ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey nag ñu war a am ak waxtaan wi ak Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. Bismillah sëñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Murtada, noo ngi lay nuyu, di nuyu itam mbooleem ñi ànd ak noonu ci jotaay bii ak fu ñu mën di nekk ci àddina si. Di ñaan Yàlla xew-xew bi ñuy séentu te muy màggal gi, Yàlla àggaleenu ca ci jàmm. Ñaan ko itam mu defal nu jàppandal ba nu defe ko ni ko boroom bëggee. Ñaan ko itam mu defal nu jàppandal ba li ci boroom dige lépp itam moom Yàlla mu defal nu ko. Sëñ Murtada, bu dee ci wàllu li ñuy tudde al adabul mardi, mooy ñetteelu ponk ci ponki yoonu sëñ bi. Sëñ bi tudd na ci ay béréb yu wuute ponk yooyu. Ponk bu njëkk bi da koy tudde al ilmu naafi, bu ñaareel bi mu koy tudde al amalu saalix, bu ñetteel bi mu koy tudde al adabul mardi. Mooy kon xam-xam bu am njariñ, jëf ju baax ak teggiin yu ñu gërëm. Lu ñu gërëm mooy lu baax rek, lu baax la ñuy gërëm. Kon mooy teggin, yar ak teggin yu baax. Li ñuy njëkk a seetlu rek mooy baat yooyu dees na leen jëfandikoo bañ cee teg melo. Denees di wax rek xam-xam, danees di wax rek jëf, danees di wax rek teggin, yar ak teggin. Waaye sëñ bi moom dafa gis ne lu ci ne mën naa am lu baax ak lu baaxut. Moom nag la ca baax la soxla. Moo tax xam-xam bi am njariñ lay wax, ndax xam-xam bu amul njariñ am na. Teggiin yu ñu gërëm lay wax, ndax teggiin yu ñu gërëmut am na. Loolu jara jara bàyyi xel la. Kon ginnaaw ci teggin la ñuy wax nag, nu xam ne kon yar ak teggiin ci wolof dañuy faral di ànd. Dañ naan yar ak teggiin mooy al adab rek, al adab rek, ñaar yëpp da ciy dugg, yar ak teggiin. Ñoom ñaar nag xëy na xàjjale leen du yomb, waaye li may nuru man day mel ne yar moo gën a nekk farata. Yar loo xam ne ab yar la moom farata la, lu doon teggin nag du farata. Baatu wolof bi sax day mel ne mi ngi jóge ci teggi. Teggin mooy nu ñuy teggee, muy lool manees na koo jaar nii, waaye nag ñu teggi jaare ko neneen. Bu dee yar nag dëgg-dëgg moom lu doon farata lay doon. Lu mel ne jëflante bu rafet bu ñu war a jëflante ak nit ñi. Jëflante bu rafetul, jëflante bu rafet farata la. Wormaal nit farata la. Loolu ci yar lay dugg. Teggin nag ci ay waxiin ak yu mel noonu lay gën a doon waxiin. Leen ko xamee lu mel ne baatu dee, ñu bañ wax dee di wax leneen ci misaal. Yooyu mën naa dugg ci teggiin, nga xam kon dañuy teggi ni ñuy teggee mbir ba waxe ko noo xam ne xëy na mooy gën a woyof ci nit ñi. Lu ci ne nag ci yooyu am na ca luñ gërëm ak luñ gërëmut, mooy am na ci lu baax ak lu baaxul. Ndax buñ ko seetloo dëgg-dëgg dañuy wax rek ne jëf wala jikko wala melo, dañ naan la ca baax dafa ne ci diggante ñaari safaan. Mooy day diggu doomu rek, lu diggu doomu dëgg-dëgg mooy lu baax. Ndax bu ëppee ca kaw du baaxati, Bu yéesee ci suuf itam du baaxati. Am na ci philosophie ko ci mosoon a wax, wax ne lu baax daa nekk ci diggante yaar yu baaxut. Mooy ku jëm kaw, bu ëppee jëm kaw du baaxati, bu wàccee jëm suuf itam du baaxati. Foog naa Aristote moo ko daan wax, Aristote wala Socrate daal am na. Loolu mooy lan? Kon loolu moo tax kon yar ak teggin mën a am lu baax ak lu baaxut. Mën na maa joxe misaal rek ci loo xam ne dañ koy dugal ci yar wala ci teggin. Lu ñuy dugal ci yar wala ci teggin bokk na ci lu mel ne wax, dañ naan wax ndànk, wax ndànk, wax ndànk dañ koy boole ci yar. Waaye lay tax mu doon yar buñ gërëm, yar bu baax, mooy mu bañ a yées ba doon leneen. Ndax kuy wax ndànk far ba àgg ci li ngay wax, ki ngay waxal du ko dégg, loola du lañ bëgg, du lañ bëgg. Teggin la ci nit ki jublu, waaye yées gëm yées moo tax mu doon leneen. Ndax teggin dëgg-dëgg mooy ki ngay waxal doo wax loo xam ne du ko dégg, wala day sëgg bu baax, wala dala koy laajaat, wala yooyu yëpp mooy dëgg yi teggin la, waaye du teggin ñuñ gërëm foofu, ndax yées gi mu yées, yées gi mu yées. Kon dañ daan wax ndànk, ab yar cib yar la bokk, waaye nag bu yéesee bu ëpp du nekkat yar bu ñu gërëm. Buñ ne wax luñ dégg, wax luñ dégg itam cib yar la bokk, mooy ki ngay waxal di dégg li ngay wax, cib yar la bokk. Waaye ba tey bu ëppee day génnum yar léegi, mooy di wax nag loo xam ne ki ngay waxal ak ka nga waxal ñoom ñëpp koy dégg, boobaa du nekkati yar bu ñu gërëm. Gis nga kon ci diggante wax rek, gis nga bu digg doomoo rek ci lañ koy gërëm, mooy ki ngay waxal mi ngi koy dégg te ku ci yoonam nekkul du ko dégg. Nga xam ne ñi ngay waxal rek daal ci ñoom lay yem, wala ki ngay waxal rek ci moom lay yem, waaye moom dana ko dégg, du la ko laajaat, waaye ku ci yoonam nekkul tam du ko dégg. Bu la ko dee laajaat rek dafa yées, du nekkat yar bu ñu gërëm. Bu fekkee keneen a nga koy dégg ku ci yoonam nekkul tam dafa ëpp, du nekkat yar bu ñu gërëm. Loolu misaal la ci rek ngir war a ne kon ab yar mën naa doon lu ñu gërëm, mën naa doon lu ñu gërëmut. Buñ ne lu ñu gërëm rek mooy lu baax, lu ñu gërëmut mooy lu baaxut. Moo tax sëñ bi kon du wax rek yar, waaye danaan yar bu ñu gërëm. Buñ joxewaat misaal tam, dana koy faral di joxe lu mel ne ñàkk sol dàll ci yenn béréb yi. Nit ñi am na ñu ko boole ci seen ay teggin, xëy na ci seen teggin lañ koy boole, ñàkk sol dàll ci yenn béréb yi. Am na béréb yoo xam ne moom ñàkk faa sol dàll ab yar la, ci yar la bokk, yar. Lu mel ne néeg jàmbur, fu mel ne fii nu nekk nii, lal fi ay moquette, ñàkk fee sol dàll ci yar la bokk fi noonu. Waaye am na béréb yooyu ñàkk faa sol dàll du bokk ci yar, waaye am na ñu koy def ci teggin lañ koy dugal. Ni ma ko waxee léegi, yar moom mooy farata, mooy kon boo duggee ci bérébu jàmbur wala foo xam ne daal defar nañ ko defarin wow ba guñ fa ku fa sol dàll, ku fa dugg sol fee dàll, lam def du yar, dafa bàyyi farata. Kon farata mooy bañ faa sol ay dàll, loolu mooy yar ba. Bu dul béréb yooyu nag, am na ñoo xam ne béréb yu melut noonu dañ fay bañ a sol dàll. Am na ñoo xam sax dañ naan dëkk bépp, lu mel ne Tuubaa gépp duñu sol dàll. Ñenn ñi buñ jubee, buñ duggee kër kilifa duñ fa sol dàll. Ñenn ñi buñ jegee jumaa ji duñ fa sol dàll ci misaal. Loolu jumaa du jumaa Tuubaa rek, waaye jumaa ju mën doon, am na ñoo xam ne buñ ko xasee jege rek duñ fa sol dàll. Yooyu yëpp dañ koy dugal ci teggin la moom, teggin. Sol dàll ci biir, ñàkk sol dàll ci biir jumaa ji moom ab yar la. Ñàkk sol dàll ci biir néeg wala saal ab yar la. Waaye ñàkk koo sol nag ci kër Biir kër sëñ diw, loolu teggin ci lay dugg. Ñàkk koo sol ci boo jubee jumaa ji, ci teggin lay dugg. Ku dem ba di ko ñàkk sol ci ab dëkk sax, ba tey ci teggin lay dugg. Waaye loolee la jëm ca teggin it, ëppal mën na caa am. Bu ci ëppal amatee rek, nekkatul teggin yu ñu gërëm. Mën naa cee joxe ay misaal. Lu mel ne ku ne ay teggin moo tax du sol dàll ci kër sëriñ bi. Benn ay kawas lay sol, waaye kawas yooyu muy sol nag di ko doxe ci ëtt bi, buy dugg ca saalub sëñ bi moom lay sol, buy dugg ca néeg sëñ bi moom lay sol. Wala mu bañ a sol dara, tànki neenam. Waaye tànki neenam yooyu itam moom lay doxe ci ëtt bi, fu muy dem moom la fay demee. Waaye buy dugg ci néeg sëñ bi moom la fay dugal, buy dugg ca saalu sëñ ba moom la fay dugal. Loolu dëgg-dëgg du ay teggin yu ñu gërëm. Ndax ki sol kawas te di ko jaarale fi nit ñi jaarale seeni dàll, kawas yi mooy ay dàllam. Kon sumiwut ay dàllam fenn, sumiwu ko ci ëtt bi, sumiwu ko ci saalub sëñ bi, sumiwu ko ci nekk sëñ bi. Ndax fi nit ñi jaarale seen dàll, la nga fay jaarale rek mooy say dàll. Ki def tànku neen it noonu, ki def tànku neen ngir ne ay teggin la, waaye tànku neenam boobu moom lay wëree fu muy wër fépp, waaye moom lay duggee ca saalu sëñ ba, moom lay duggee ca jàkka ja wala ca jumaa ja. Loolu dëgg-dëgg du ay teggin yu ñu gërëm, ndax kooka ay dàll la fa dugge, la fa dugge atub dàll la yor rek. Moo ko sol ay dàllam di teppax teppax yi ba dugg foofa, ñëpp dañ koy yuuxandoo. Moo kii ñooyam, kii def tànku neen te tànku neenam boobu mu ko yóbbu fu ne ba noppi di ko dugal ci jàkka ja, di ko dugal ci saalu sëñ ba ak néegu sëñ ba, moo ki yoroon ay dàll di teppax teppax rek ñooyam. Loolu nag lu jar a seetlu la, te nit ñi duñ ko seetlu. Dañ jàpp ne rek ñàkk soli dàll ay teggin la, waaye nag fa mu doon doone teggin yi ñu gërëm mooy bu fekkee da koy yamale ci misaal ca saal ba rek. Bu solee dàllam ba àgg ca ba jub saal ba summi ko, biir saal ba mu def fa tànki neen. Loolu sax ci yar lay dugg boobaa, ni ma koy waxoon léegi, du nekk teggin waaye yar la. Bu dee jàkka noonu, mu dem ba sës. Ci misaal danay am, ñu ngi ci nawet, léeg-léeg ñu nekk ci nawet mu taw, nit ñi jëm ca jàkka ja ne dañuy summi seeni dàll bala ñoo àgg, te jaar ci bàq bi, wala bu dul bàq bi sax ci tooyaay bi rek, bu amul bàq sax waaye tooyaay bi ci leen jaar ak seen tànk neen ba duggee ko ca biir jumaa ja. Bu dee bàq bi la moom dañ taqal biir jumaa ja, bu dee tooyaayu neen tam dañ tooyal foofu fa ñuy duggee. Loolu du yar bu dëgg-dëgg, du teggin yu ñu gërëm, du teggin yu ñu gërëm. Li gënoon foofu mooy sol say dàll ba sës, boo sësee nga summi say dàll, doo taqal jàkka, doo taqalub saal, doo tooyal jàkka, doo tooyalub saal, doo tooyalub néeg, doo taqalub néeg. Loolu moo tax sëñ bi ni muy melale ponk yooyu di lu am solo. Du rek teggin ba xas loo xas a jàppe teggin rek nga di ko doxee, ak teggin yu ñu gërëm. Teggin yu ñu gërëm nag mooy loo xam ne yar ak teggin yu ñu gërëm. Yar moom foog naa lépp lu ñuy gërëm lay doon. Teggin sax dëgg-dëgg rek ci la ñu war a wax gërëm ak ñàkk gërëm, ndax yar moom farata la, loo xam ne ci yar la bokk moom farata la. Loo xam ne nag ci teggin la moom nit kee koy defal boppam rek ngir yokk war ma jum jagleel kenn wala ñenn wala fenn. Loola nag lay tax ñu gërëm ko mooy day doon loo xam ne yow mi koy def doo ci loru, doo ci lor keneen, doo ci yàqal keneen. Waaye booy def loo jàppe ay teggin te di ci loru yow, wala nga ciy lor keneen, wala nga ci yàqal keneen, wala nga ci sonal keneen, nekkatul teggin yu ñu gërëm. Li ma waxoon léegi rek, ku bëgg ay teggin ba di wax ndànk ba ki muy waxal du ko dégg, loolu yaa ngi lor ki ngay waxal. Ndax ni muy dégloo rek ak ni muy ak laaj yi mu ne laajaat ak yooyu yëpp rek, dëgg-dëgg du war ma dëgg-dëgg daal. Kenn du dugal kilifaam ci lu mel noonu. Nit daa war a wax lu ñuy dégg, ki muy waxal da ko war a dégg. Kon kooku da ciy lor keneen, da ci yàqal keneen. Kii Def tànku neen wala def kawasi neen wala lu mën di def wala xeeti yi xew léegi yi ñuy wax sang ba tey di ko jaarale fu ne, moom bu duggee ci jàkka day yàq, day lor. Bu duggee ci saal noonu, bu duggee ci néeg noonu, nekkatul teggin yu ñu gërëm. Kon balaa nekk teggin yu ñu gërëm day doon loo xam ne moom ci boppam du ci loru, du yàqal keneen, du lor keneen. Ba tey ci joxe misaal ci loru, di def loo xam ne teggin moo la ci dugal ba cay loru. Dama ci faral di nett lu ñu ne Sëñ Abdul Xaadir moo ko waxoon nit. Nit da ko jub, naaj wi tàng lool ba noppi muy suuf ganuus, naaj wi tàng lool mu summi ay dàllam ba noppi nag di nuñ koy waxee dafa tàng, mënut a dox normal, muy cëpp cëppi daal. Moom ki ma waxee neneen, Sëñ Abdul Xaadir neen dana ko solal dàll yi, fekk lor moo tax ñu def ko. Nga xam ne kon moom mi ngi doon lor boppam, kenn sant ko ko. Ne ay teggin ngay dabu bay lor sa bopp, du nekkati teggin yuñ gërëm. Bu demee noonu sol say daal te du tee nga am ay teggin, ndax fañ ko soxlaa mooy foo xam ne doo fa loru, fañ ko soxlaa moo xam doo fa lar keneen, fañ ko soxlaa mooy foo xam ne doo fa yàqal keneen. Yu mel noonu jàpp naa ne lu jara bàyyi xel la ci wàllu teggiin yu ñu gërëm. Yar moom foog naa lépp lu ñuy gërëm lay doon, ndax yar moom farata la. Teggin nag du farata, nit kee koy def ngir yokku worma, day fekk nag mu bañ caa loru, bañ caa lor keneen, bañ caa yàqal keneen. Lii buñ sàmmonte woon ak moom dana nga gën a defar suñu diggante bu baax a baax a baax. Da ngay gis ci nit ñi ñoo xam ne ñoom la ñuy def dañuy bëgg ñëpp di ko def, ku ko deful rek ñu jàppale nekkul ci yoon. Ci misaal may joxe nii rek, bu naaj wi tàngee am na koo xam ne moom buy dem ci léegi lu ma ne suñ jumaa ji nga xam ne karo yi day tàng lool lool sax, te mu tàng tàngoor woo xam ne ku bañ a lor boppam jàpp ne war naa mën a sol ay dàllam ba àgg ba jege buntu ba, ko ci yoonam nekkut da koy seen rek, mën naa ñëw song ko sax, mën na ko wax wax ju rafetul, mën naa dal ci kawam sax. Te dëgg-dëgg yoonam néew ci loolu lépp itam nag sax ci li dugg ci murit gi la, ci loo xam ne du ab yar dëgg-dëgg moom. Du ab yar mooy kenn ku nekk di jubbantil boppam nit ñi, kenn ku ne daal def boppam ku war a jubbanti nit ñi. Loolu du ci yar itam. Yarub murit liñ ci xamoon te yar ci boppam rek mooy ki nga xam ne moom njaboot la, muy taalibe la, moom daa war a dégloo, daa war a dégloo. Du moom mooy joxe ndigal, du moom mooy digle, du moom mooy tere, waaye kilifaay joxe ndigal, kilifaay tere, wala ku kilifa jox baatam. Jumaa yi am na fa ñu fa ne ñoo xam ne kilifa jox na leen seen baat, lu fa jar tere ñoom danañ ko tere, lu fa jar digle ñoom danañ ko digle. Ku ci yoonam nekkul nag jóge këram, kenn du xam fu mu jóge, mooy ñëw nag moom di digle ka tere ba mën a àgg sax ci lor nit, ci loo xam ne moom xamut lan la. Gi ko sol ay dàllam rek mu dal ci kawam, wala ko sol mbaxanaam mu dal ci kawam. Te yooyu yëpp summi mbaxana du ab yar, bokku ci yar. Ñu koy def xëy na ci teggin lañ koy dugal. Teggin nag moom wax dëgg Yàlla nit ki moo koy tànnal boppam. Nit mën naa boole dara ci ay tegginam moom, keneen bañ ko caa boole te du doon dara, du yàq dara. Waaye ni ma ko waxee, ñenn ñi ñoom liñ jàppal seen bopp rek la ñuy bëgg ñëpp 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 topp ci. Daañu di nettali ne Sëñ Fallu mas naa toog, am ku fa ñëw sol mbaxanaam, am ku ëppal ci ñi may wax rek, jékki-jékki jóg rek dem foq mbaxana mi. Sëñ Fallu ko dellowaatal mbaxanaam fa mu nekkoon. Xam ko gis nga, wax dëgg Yàlla loolu du ab yar. Yow kilifa gaa ngi toog, kilifa kii lu ñuy digle moo koy digle, lu ñuy tere moo koy tere, lu ñuy jubbanti moo koy jubbanti. Waaye yow nga ne ci kanam ba noppi naa da ngay jubbanti, da ngay digle, da ngay tere. Loolu du ab yar, moom da ko daa doon tub yar. Bëgg li nga jàppee teggin tam nga bëgg caa sóob ñëpp itam du ab yar, du ab yar. Di digle te amoo baatu kilifa, doo kilifa, amoo baatu kilifa, Di tere doo kilifa, ama baatu kilifa doo ab yar. Li ñuy wax laabiire moom ku xam mën na koo def. Laabiire bokkut ak digle ak tere nag. Laabiire moom ku xam ku ne mën na koo def, waaye digle ak tere moom kilifa koy def wala ku yor baatu kilifa. Kon foog naan daal wàllu yar ak teggin dëgg-dëgg murit gi da cee ràññi ko woon ba bu njëkk sax ñeneen ñi daanañ gis nit kuñ xamut, waaye li ñu gis ci kawam rek dañ naan ko yow de xanaa murit nga, ndax yar ak teggin yi ñu daan gis ci moom. Léegi nag wax dëgg Yàlla manqué na de, manqué na bu baax a baax a baax. Man safaan bi laa daanaka nag laa gën a gis sax nag, safaan bi laa gën a gis, nit ñuy diglee ko tere te seen yoon nekku ci, nit ñoo xam ne ay kilifa dañuy teew ñoom ñuy wax te waruñoo wax ak yu mel noonu, ak bëgg a sóob nit ñëpp ci seen doxinu bopp ñoom. Yooyu daal foog naa ne ci yar ak teggin lu jara bàyyi xel la. Ñu xam ne lii tax mu doon lu ñu gërëm te mooy tax mu baax mooy ak ëppal bañ caa am, ak yéesal bañ caa am. Bu yéesee du nekkati lu baax, bu ëppee itam du nekkati lu baax. Maa ngi koy wax ak sëñ Modou mii léegi rek ngeen laata ak si di ko wax na moom xam na leen daana teew seeni jotaay. Muy wax ne ñoom di wax dëgg Yàlla ay ndaw lañ yoo xam ne am na seeni moroom yoo yeneen yoo xam ne ci leneen lañ nekk, ci leneen, waaye ñoom ñu def seen yitte jëpp rek ci luy tasaare njàngum sëñ bi. Ndax sëñ bi dañ ko war a liggéeyal nag, dañ ko war a delloo njukkal, dañ ko war a delloo njukkal. Delloo njukkal mooy ku la defal njekk nga xam ne mënoo koo fay, waaye nag nga def lu ko neex ngir won ko ne li nga ma defal yëg naa ko, li nga ma defal yëg naa ko. Nga defal ko lu mu bëgg, lu ko neex, te xam ne du doon loo koy fay ndax mënoo ko, waaye nag ngir won ko rek ne li nga ma defal yëg naa ko. Loolu mooy delloo njukkal. Delloo njukkal googu nag dañ ko ameel sëñ bi. Moo tax ku Yàlla baaxe ba mu ne ci, rawatina toll ci ndaw ba noppi teel caa nekk, loolu lu ñuy sant Yàlla lay doon, lu ñu leen di soññee itam lay doon. Lu ñu leen ciy soññ rek ngeen xam ne loolu mooy yoon wi ci liggéeyal sëñ bi, ci li ci jiitu la bokk. Ndax la jiitu ci liggéeyal ko mooy am njàngaleem, jottali ko, leeral ko, te jottalee ko anam gu wér, leerale ko anam gu wér. Loolu moo jiitu ci liggéeyal sëñ bi, te loolu nag ci ngeen nekk, moo tax ñu leen ci soññ te ñaan Yàlla mu dëgëral leen ci ba ngeen àgg ci fu kawe seen jot. Noo ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, sëñ, ñu ngi sant bu baax a baax ci kàddu yu am solo yi nga xam ne jàllale nañ ko fi. Nga ñaanal suñu Boroom gën a yàggal taxawaay bi te gën leen a dëgëral. Kon xam naa dinañ jox dig daje ci beneen émission ci thème bii di al adabul mardi ci beneen waaye incha Allah. Suñu Cheikh Mbacké Abdoul Wadoud.
قلامي عليها دين إخدام نعمتي وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي.